Gis Sayyidul awwalina wa sayyidul axirina.
Seydi Awali.
Koo mën a gis ci àddina ak loo mën a gis ci àddina di ko yéem muy lu baax.
Man de tàggam boobu moo gën a neex ci tàgg yi.
Waaw, ah, xam nga sayyidul awwalina sangub woy njëkk. Wa sayyidul axirina ak sangub woy mujj.
Ah waay waay waay.
Kon ñi jëkkoon dafa am ku leen jiitaloon, am lu leen jiitaloon. Lu tax kuñ jiital bala ngay dem tàggoo nga, boo tàggooyee moo waral ñu yeb la. Kuñ yeb boo demee da nga mën a yebbi. Moo taxoon képp koo mës a gis ci ñi njëkk ak ñi mujj mu mën a ñëw fii ba def fi njëriñ, dafa tàggoo bañ yeb ko. Ki ko yeb nag mooy xayru xalqilaay, mooy xayru xalqilaay, mooy gën ji mbindéef. Waaw, kenn mënta tudd dayoom, kenn xamu dayoom, Yàlla rek a xam dayoom. Lan ca xam ngay tudd, mënoo koo tudd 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 ba tudd dayoom, kenn xamut ko. Lu kenn xamul moom mooy dayoog yonent bi, loolu moom kenn amu ci garab, kenn mënta xam dayoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lan ca xam fan ca toll, bahrun laa saayila.
Alhamdulillah.
Géej gu amul tefes mooy yonent bi.
Alhamdulillah.
Moo tax imaamul Basri yi ba mu koy tagg rahimahullah radiyallahu anhu, daf ne ko wa kulluhum min rasulillahi multamisun. Ba muy wax yonent bi daf ne ko wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al bahri aw rasfan min ad-diyami. Yonent yëpp la wax, yëpp yëpp, kenn génnul, kenn génnul. Yonent yi nag buñ duggee seen ñi nga xam ne ñooy seen wiraasa, ñoo yor seen wiraasa, ñoo leen doon seen ginnaaw dañuy dugg. Gannaaw ñooñu it ñu yor wiraasa yooyu dañuy dugg ba buftu di wal.
Alhamdulillah.
Waaw, daf ne ko ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, kum ci mënta doon ci yonent yi, may yam yor yëpp, jëlal puso daal samp ko ci géej, boo ko seppee luy takk ci puso ba mooy may ya yonent ya yor, nit ñu baax ñaak saalixiina yi yor ko, waaye géej ga ba tey mooy Rasulullah. Kon lu jógee ca géej ga kenn du moom. Coow li lu muy rëy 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 rëy, ku liggéey fa ngay werse ca moom, ku jot it fa ngay jëlee ca moom, kuy maye it te maye ga ngay maye, la ngay maye di dëgg tey dëggal it foofu lay jógee ca moom, ndax moom la Yàlla may, moo yor lépp, lépp moo ko yor. Moo tax kenn warta sàgganee fas yéene, maanaam nampatal sa njaboot, nampatal say soppe yi nga bëgg bu ëllëgee nga texe ñu texe, nampatal ku la xam, koo xam, kum xam, ku ko xam texe ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rek la mën a nekkee. Moom rek, coow li yëpp moom la, mbaboor geeg coow leeg yu baax yeeg baax baax yeeg du daara lu dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom la Yàlla wóolu. Yàlla gis na ñëpp, xool na ñëpp, dégg na ñëpp, waaye dégluwul ñëpp, déggalul ñëpp, newut jàkk ñëpp, waaye kenn moom jàkkam nga ne ko Yàlla ne ko jàkk wér na wóor na, Yàlla nga ko ne jàkk te mësu koo wan ginnaaw, te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëggati Yàlla ne la jàkk, ne ko jàkk te bañ a des gestu. Ñi nga gis ñëpp seen mbir jàkk, seen mbir baax, dañ ne jàkk Rasulullah. Waaw, moom moo fi ne, moom rekk fi ne. Moo tax Yàlla seppi ko ci biir mbindeef yi, seppi ko ci biir jaam bi. Waaw, ruwam gu sell googu, jëmmam ju taaru jooju, jikkoom yu sell yu baax yooyu, kenn mënta dag tagg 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 ba jot dayoom. Moo fi ne. Kuñ fi mën a indi wala ñu placé ko wala ñu bëgg ko fee déplacé, moom na fexee placé wu ci Moustapha rek, na fexee placé wu ci Muxtaaru, na fexee placé wu ci Murtada, na fexee placé wu ci Ahmadu, na fexee placé wu ci Hamidu, na fexee placé wu ci Hasiru. Kooku mooy kenn rek, kenn ki rek la, mooy Muhammadu Rasulullah. Waxuma nga tudd ko de, tudd yi waxuma ko. Moom leer gi, leer gi, leer gi, moom mi nga xam ne moo leeral li lëndëmoon. Ba mu ñëwee la lëndëm jeex, lëndëmantu rek moo fi nekk ak dof-doflu. Waaye ba mu ñëwee moom Rasulullah la lëndëm jeex, lëndëmantu ak dof-dofloo fi des. Waaye ba mu ñëwee la lëndëm jeex, moo ñëw ne tëf, lépp ne xay, leer gi ne bay, lu doon lëndëm toxu, ndax leer ga naan na ko, ndax leeram gi lëndëm àttanu ko.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moo tax bañ ba dafa mel ni dañ koo laaj, waaye yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu la fi indi?
Dëgg la wallahi.
Mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Sama borom daf maa indi ngir ma jàng damu damu yi, ngir ma defar jikko yi, ngir ma dindi li fi bon def fi lu baax, ngir demit demit ba mu jeex.
Dëgg la de, macha Allah.
Moo tax Yàlla maanaam ngëneel yim ko defal làmmiñ mënu koo tudd ba mu jeex. Kenn ëppul la ci xam-xam, moo baax rek doy na ci xam-xam, te moo gën a baax it doy na ci xam-xam, kenn gënu koo baax it doy na ci xam-xam.
Ah,
Mooy kenn te kenn du moom, doy na xam-xam ci moom. Lu ci waay mën a xam dara. Abdallahi baayam, Aminatoo yaayam, Makka la juddoo, Qurayshi la, Haashimi daara. Yàlla ba muy tagg ci moom di xool ci moom jikko ja rek la tànn, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim,
Ah, wallahi Tey jikko, tey jikko.
wa innaka la ala xuluqin azim. Looloo tax may tooñ shurafaa yi, ma ne leen nañ roy ci Chérif As Haydara, sëtëb yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam,
Ndeysaan,
moom mi nga xam ne day jël di joxe waaye du dem ci jaam ñi di laaj. Ku doonu sa maam da ngay defee na sa maam daan defee. Waaw, looloo tax bu bis yi jotee ma koy wax jaam ñi, lu bari lu may sol moom moo koy jël jox ma,
ndeysaan, macha Allah.
ak yeneen ak yeneen yu bët di gis ak yu bët gisut.
Dëgg la, dëgg la.
Tey sëtëb yonent bi ñu war koo liggéeyal, war koo jox, te luñ ko jox ak luñ ko defal it yelloo na ko.
Wallahi,
Waaye lu muy jàngale loolooy dëgg, la muy wane loolooy dëgg. Kookoo doon nu maamam. Moo tax ab jaam bu mu mënta doon ak nit ku mu mënta doon, lu coow li bëri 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 te sab liggéey ajuwut ci kookee di Seydina Muhammad, sab liggéey ajuwut ci foofee di buntam ba moom Rasulullaahi, da ngay perte rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa anta baabullahi ayu imri'in ataahu min gayrika laa yadxulu.
Dëgg la waay.
Fu waay mën a jaar ngir ne da ngay jëm ca Yàlla, wala da nga bëgg a yegg ca Yàlla, wala da nga bëgg a xam lenn ci Yàlla, wala da nga bëgg a mos dara ci Yàlla, wala da nga bëgg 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 bëgg, wala Yàlla bëgg la dara ci yonent bi rek, bunt bi rek ngay jaar. Mooy bunt bi. Yàlla daf ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Xam nga su ko waxoon moom Rasulullah ñu naa daa faral boppam, waaye Yàlla ne ko xul, waxal waxal waxal, yow yee maa la wax loo waxal. Waaw, maa la wax loo waxal. Su ko Yàlla ne woon in kuntum tuhibbuna Allaha rek, indiwul xul ji sax wax mën a am, waaye xul la ko wax. Waaw waaw, waxal wax leen.
Waaw.
Su fekkee dañoo bëgg ma bëgg leen, nañ la bëgg, ndax aw ma soxla si kenn si ñoom, ci yow laa am soxla. Lu taqa ci yow ak lu taqati ci yow nag, bu boobaa bu ma lay jël mu demaale ci jël ga. Kon ku bëgg Yàlla bëgg la, jàppandu ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Yonent bi nag maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakinna rasulallahi wa xaatima nabiyina. Kenn du ko tagg ba jot dayo tagg ko. Yàllaa ko tagg, Yàllaa ko tagg, Yàllaa njëkk a doon ab géwélam, Yàllaa ko njëkk a liggéeyal, Yàllaa njëkk a communiqué ñëw leen ñu liggéeyal ko. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabii, inna Allaha yusalli wa malaikatuhu yusalluna wa qad amara allahu ala al malaikati wal muminuna, lu xew yusalluna ala nabii.
sallam. Cey.
Ba tey kenn julleegu ci Mustafa nag sallallahu alayhi wa sallam. Lu waral jëf ji?
Màgg rek, kawe rek, xool rek.
Yàlla ne maa ngi communiqué, te communiqué bii may def man seen borom gën a yell ci yéen, gën a yee ci yéen, moom leen, te ku dul man mënul leen a moom, te kenn mënta doon seen borom ku dul man, te mënul leen a ëpp lu doon ab jaam, jaam rek ngeen di doon ci man. Man communiqué naa sama communiqué, man Yàlla. Ñu ne ko Yàlla loo communiqué ak lu waral communiqué bi? Mu ne déglu leen.
Waaw, inna Allaha.
Mu ne inna Allah,
Cey.
moom boppam lay waxal de, ci boppam la jëkkee de, bala nga naan naam ne fa.
Waaw, inna Allaha. Aha, inna Allaha rek.
Inna Allaha,
Waaw.
moom boppam la njëkk a communiqué. Ku bëgg a dégg communiqué bi lu ciy topp déglu ko.
Aha.
Inna Allaha, moom mi nga xam ne lépp lu jaam def ci mbaax mënul koo yokk dara moom Yàlla, mënul koo wàññi dara boo ko bàyyee moom Yàlla.
Aha. Ah. Ah.
Soo ko jaamoo muy Yàlla, soo ko jaamuwut muy Yàlla, koo mën a jaamu du tax muy doon Yàlla, te kooku it boo tuut mu ngay jaamu Yàlla.
Moom moo ne inna Allaha.
Inna Allaha, moom Yàlla moom mooy wax, moom borom jaam ñi.
Cey.
Wa malaikatuhu,
Allah.
xëcc na it ñeneen ngir ñu wéttale ko ca liggéey ba. Dafa mel ni ki muy liggéeyal moom Yàlla, dafa mel ni bu Yàlla amoon xol, dafa mel ni xolab Yàlla bi dafa xër ci ki muy liggéeyal, wala Yàlla ki muy liggéeyal moom Yàlla daf ci xeeb boppam. Dafa mel ni xëcc na malaayka yi ne leen ñëw leen, liggéey bi kat fasuma yéene wéet ci, Ku may dégg rek ñëwal. Malaayka yi ñoom leeru Yàlla la ñuy dundee. Fu leen Yàlla woo rek danañ gaaw ngir dem fa. Ñu gaaw ñëw ne ko acca bisimilaay ci tool bi. Ñii ngi taxaw di julli ci yonent bi, ñii ngi tëdd ci julli ci yonent bi, ñii ngi sëgg di julli ci yonent bi. Ku nekk ak maanaam noo mën a xalaat rek ci mbaax ak ci jaamu Yàlla rek, malaayka mu ngi ko taxawee di julli ci yonent bi. Yow kon boo julli ci yonent bi lu mu mën a wàññi yonent bi? Waaye ngay kasaara kon wàññiw dara Seydina Muhammad. Julli gi ngay julli ci yonent bi yaay deferu, ndax julleegoo sax mosoo julli. Yàlla daa bëgg nga deferu rek. Ndax ki ne le jullil nga naan ko jullil, allahumma salli. Kon Yàlla daa yéene nit ñi texe. Moo tax mu ne leen ñëw leen ñu dem ca tool ba. Waaw, ñëw leen ñu dem ca tool ba. Tool bu jëm mu ne toolab sama soppe bi, toolab sama soppe bi, ki nga xam ne lépp lu mu safoo saf na ma, lépp lu ko safit saf na ma.
Oh.
Te wa maa yantiqu anil hawaa kat in huwa illaa wahyun yuuhaa. Du juyoog man mukk, lu mu wax maa ko wax, lu mu wax maa ko wax. Te képp ku ko topp kat faqad ata Allah, man yuti ar rasul faqad ata. Ku ko topp daal, ku ko topp daal amul problème, yow sa affaire baax na, topp nga ma, topp nga ma. Loolu yonent bi moom rek am daraja yooyu, mbindeef mënut am daraja yooyu, daraja yooyu kenn mënu koo am.
Dëgg la.
Kenn ku Yàlla bind ku ko bëgg da ngay wut lu yàqu rek doo ko am. Ñu ne Yàlla lu xew, mu ne malaayka yi ñëw leen ci liggéey bi, gaa yi gaaw, malaayka yi gaaw, waaw, jóge fu ne ñëw teew ci tool ba, jóge fu ne ñëw teew ca tool ba. Mu ne waaw waaw, yéen a gaaw ci wuyu sama bu woote. Yéen moom du ngeen mooy sama bu woote, laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Yéen moom gaaw ngeen ci wuyu si woote bi, woote bi may liggéeyal yonent bi. Waaw waaw. Ñu ne Yàlla lu xew, mu ne hee yéen ñi gëmit bu leen tardé, ku tardé da nga réccu de, ku tardé da nga ko yëg, ñëw leen. Waaw rek, ña bëgg la baax ak ña bëgg a baax ak ña bëgg a baaxle ak ñi bëgg ñu baaxal leen ñëpp àndandoo, muy awliyaa u yeeg anbiyaa u yeeg saalixiina yeeg turan mboole seen ñëpp rëj rëj loo ji.
Alhamdulillah.
Waaw, fu ngeen jëm ca tool ba, kuy woote Yàlla, ku muy wooteel Rasulullah, moom rek a ko am de.
May ma foofu Yàlla na ma ci Yàlla boole.
Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla boole.
Ndax bi ma dajeeg yow barki démb nga ne ma ñëw fa, waaye walla Yàlla nay ñëw bi, Yàlla na ma ci Yàlla boole.
Dëgg la, dëgg la. Amin yaa rabbi, amin. Boole nañu ci sax, waaye Yàlla nañu ci saxal, Yàlla nañ ci sax.
Waaw, man de ñëw naa, man de ñëw naa, te Yàlla bu ma dellooti ba ilaa yawmi diin.
Waaw, amin yaa rabbi, Yàlla nañ ci sax.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Xoolal lii Yàlla wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag way gëm yi ñëw nañ ñoom it, way gëm yi képp ku gëmati rek ci biir nga bokk.
Dëgg la.
Lu rangi gudd gudd rek, bu rangi doxee rek nga dox, bu gaa yi yeggee rek nga yegg, fuñ taxaw nga taxaw fa. Lu waral li rahmatan lil alamina, yërmandey jaam ñi.
Ah, tey
Ndax daa am ku ci xajut? Déedéet, kaafatan li naasee ko waral.
wallahi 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 wallahi.
Ku ci xajut yaa ñëwut, ku ci xajut daal yaa ñëwut. Képp ku ko topp te gëm ko, roy ko, sopp ko, wóolu ko, ajanaay sa kër. Ku ko moy nag wala nga def leneen, ko sa problème la, fa nga jëm yaa ko xam. Ñun ajana lañ xam, xamuñ feneen fu dul ajana.
Dëgg la.
Ndax ki tax ñu xam ajana mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy ajana.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ajana mi Yàlla di tudd, Rasulullah mooy ajana.
Waaw, bëgg ko mooy àjjana de.
Waaw, bëgg ko mooy ajana, dund ko mooy ajana, sopp ko mooy ajana, tuddee ko njaboot mooy ajana, liggéeyal ko mooy ajana, yonent bi ajana.
Dëgg la waaye àjjana dëgg la, dëgg bu wér la, wallahi alazim.
Moo attan ñëpp te ku duhut moom jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na.
Dëgg la. Luy àjjana bëgg lu la jafe, de bëgg dara am ko, dawal oto bu rafet, kër gu rafet, soxna su rafet nga am ko, loolay àjjana bi.
Seydina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, boo ko bëggee lépp lay doxal ci yow.
Dëgg la, mooy àjjana jarul, dëgg la nag, wallahi dëgg nga wax.
Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku dul moom ñëwoo ci benn jamono bañ lay yónni, am na ñoo fi dajal wala am ñu la fi fekk rek, nii rek am na ñu la fi fekk wala am ñoo fi fekk, waaye moom rek ñëw ci benn jamono boo xam ne lëndëm këriis.
Dëgg la. Yàlla na ci Yàlla.
Waaw, jamono yàqu ba yàqu fa yàqu yem, moom rek ne cëpp. Waaw, wàcce ci benn jamono. Waaye ku dul moom jamono ba nga wàccee, kii nga Guinée, kii nga Gambie, kii nga Sénégal, kii nga Mali, kii nga kii, ku nekk yonent bu nekk di woote fa ngay woote ci ruq. Waaye moom rek ñëw, Yàlla ne ko yow nag attan nga ñëpp, attan nga lépp. Waaw waaw, attan nga ñëpp, attan nga lépp, ba mu des ku bañ, ba mu des ku bañ. Ku bañ nag moom daa bañ. Ku bañ nag yar lay xaar, ku bañ nag xet lay xaar, ku bañ nag li muy xaar Yàlla nañ ci mucc, Yàlla buñ ko xam. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngoog, Kenn mënta xam dayoom. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn mënta xam dayoom. Waaye Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, bisimilahi bisimilahi, defut boppam ni mel, mayit boppam lim yor.
Radiyallahu taala. Marhaban. Dëgg la.
Waaw waaw, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, ñu ngi nangu ziar baax.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Toogal ci kaw, toogal.
Marhaban.
Defut boppam ni mel, mayit boppam lim am. Ku Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu toog ne gërëm na ma, te gannaaw bu ma gërëmee, ku ma gërëmut faalewu ma sa ngërmande. Koo liggéeylu dana la gërëm. Ngërmande foo ko déggee, balaa ngërmande di ñëw dafa am lu ko jiitu.
Dëgg la, dëgg la,
Kon su ko maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xoolee wóolu ko, te njëkkut ci sët yi, mujjut ci sët yi, ah du ak juddoo tax de, déedéet, du ak juddoo tax. La Yàlla xooloon ci moom ba tànn ko muy jikko, moom la xool ci sëtam ba tànn ko muy jikko. Lam dajale woon ci ay sëriñ kenn xamul lu nuñ toll, te lam dajale woon ci ay sëriñ dara waral ko lu dul bëggoon lu baax ak di ko xeñtu rek. Moom Cheikh Tidiane di xeñtu Yàlla ci ñoom, di wut Yàlla ci ñoom, ndax Yàlla dafay wane ku bëggati lu baax coono la àndal ak nii nga koy amee, waaye ku ci sax ci lu baax di ko wut, bu yàggee nga am ko. Moo tax mu mujj dajee ku baax ki maamam, mujj mu jox ko lam ko jox. Yàlla nag lim yor du jeex, ku bëggati gannaaw ba it boo ñëwee it soobu ci it Yàlla du jeexal. Yàlla rek kay joxe muy sekki, waaye nit lépp lu muy joxe te yokkut fa, bu yàggee mu jeex.
dëgg la,
Adduna bi nag ay tool la, ku ko jàpp kër xamoo, ay tool la, suñ borom indi fi jaam ñi ngir ñu liggéey. Ku nekk la ngay ji moom rek ngay góob. Bàmmeel ya mooy góobukaay ya, aduna mooy jiwukaay yi. Tool yi fii la ñuy ji, ca bàmmeel ya la ñuy góobee. Ku góobee ca bàmmeel ya, ku ne xam nga la nga am ak la nga amut.
dëgg la.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla bëggloo yonent bi. Waaye lépp lu nit mën a yaakaar, lépp lu nit mën a xool, lépp lu nit mën a yaakaar, yaakaar sa mbëggeel ci yonent bi moo gën a gaaw ca xeetali la. Ndax boo ko bëggee danga ci roy, te boo ci royee da nga raw.
Danga dëgg la de.
Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla xettali ñu.
Amiin yaa rabbi alamin. Amiin yaa rabbi.
Weer weeru màgg la, safar gii weer yu jar naa bàyyi xel de.
Amiin. Dëgg la.
Li ci daje moo bëri. Cheikhuna Ahmad Tidiane Sy la jotee xatmiya, xatmiya. Waaye boo seetloo Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul ci lañ ko génne woon de, ci lañ ko génne woon. Loolu rek doyoon na, loolu rek jarul ngay te nag ñi Yàlla may ci weer wii tëj nëbbu ñoo ëpp ñi feeñ.
Fuuf fuuf.
Ndax borom Tuubaa say radiyallahu taala anhu, Cheikh Tidiane moo ko dikkal, moo ko dikkal, Cheikh Tidiane moo ko dikkal yaqzatan laama naama ci lu dul nelaw, fekk ko ci mbaarum gattaxu suna.
Ah.
Te booba Tuubaa sayet amut, booba taax amut, mbaarum gattaxu suna la ko wër di gattax, la ko yenu di gattax. Cheikh Tidiane dikkal ko fa, fekk ko fa ànd ak xutbuy xaasam yi, ne ko téel ma sama tariqa, ndax boo téewul sama tariqa, tariqa boo mën a téebu du sama tariqa dana labal sama tariqa. Te juddoowut ca, màggeewut ca. Lan moo tax nga ne loo gisut ak loo xamut, nga ne lu ma gisut du dëgg, lu ma xamut amut? Fa la xam-xam, fa la néew xam-xam yem, fa la ñàkk xam-xam yem. Ndax jaam bi ba muy juddu mu ngi yor ñaari gëtam, waaye yëgut fam jaar te xamut fam jaar te juddu na, te mu ngi yor ñaari bëtam te gisu ko. Nit rek bokk naa nit tëdd ci lal yeewu, kii suñ borom wan ko loo xam ne wanul la ko, te yéen a fanaan ci kaw lal bi, te la ko Yàlla wan di dëgg. Lu tax nga ne doo gëm mag ñu baax ñi? Lu tax nga ne da nga am looy contre si ñoom? Ñàkk xam-xam moo la dal.
Kenn du Cheikh Ahmad.
Ak loo mën a jàng ak loo mën a xam, bu boobaa rek jàppal ne mbaam muñ sëf saa koy suukar la, diisaay ba léegi yéeg, waaye taf ko du ko amal njëriñ.
Allahu akbar. Yal nañ ci Yàlla
Lii la borom Tuubaa Sayyid radiyallahu taala anhu nettali.
masha Allah.
Te taxutoon ñëpp la mënoon a nekkal, ñëpp la mënoon a jëflanteel, ñëpp la mënoon a deflanteel.
Tey waay.
Lii mooy ab jullit, lii mooy jullit bu Yàlla soxla, lii mooy jullit bi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam soxla.
Dëgg la. Dëgg la.
Ju ak jullit du wut xaajoo, du wut xaajaloo, du wut xaajaloo. Ak jullit ab takk la ci Yàlla soxla ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, booloo ne takk Nekk benn say. Loolu nag mënta am lu dul la nga gëm ba nga ko gëmee. Ah, bu fekkee gëm nga dëgg la, dootoo weddi lu keneen gëm, da nga ko koy bàyyee te ànd caag moom su dee lu baax la, wéttale ko ca sax.
Wéttali ko ci sax, wéttali ko ci sax.
Waaye feeg yaa ngi weddi lu baax, ku baax koo mën a gëm du la jëriñ dara, ndax ñoom benn dawaayir lañ, benn kuréel lañ bokk.
Du la jëriñ tus. Wallaahi, wallaahi,
Kuréel ga hizbu rasulullahi la, hizbu rasulullahi mooy kuréel ga, mooy kuréelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
wallaahi dëgg, wallaahi dëgg la, dëgg la.
Kuréel googu nag ku ca bokk muy hizbu rasulullahi mucc nga. Bu fekkee bokk nga ci sa xol, bokk ci sa jëmu bopp, mucc nga. Ndax yonent bi mooy seen njaati gi, ñoom ñëpp moom la ñuy liggéeyal. Sëñ Tuubaa lu mbàkkee bokk boppam, allamani rahmaanu fi safina bi annani xaadimu fil madina. Sama borom xamal na ma ci gaal gi ma dugal ne man maay xaadimu Mustafa, maay mbindaanu yonent bi, maay liggéey katam, maa nekk ci kër Rasulullah yi fomp lépp luy tilim. Xam nga ne kii kenn mënu ko ëpp daraja di nit daa mën a am daraja bu ëpp doon mbindaanu yonent bi, loolu mënta am.
Ah,
Moo tax ma nit ma ne damay dof dof lu te damaa dof. Moo tax ma ne majnuunu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom laa tuddee sama bopp, le fou du prophète, paix et salut sur lui.
macha Allah, macha Allah.
Caaxaan baaxut,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallaahi
caaxaan baaxut. Ñii fëgg seen dënn di bàkku ak di wane ne dañoo xam, dañoo xamul dara. Waa ñi xam dara wax nañ leneen jëm feneen fu wuuteeg fa gaayee jëm. Lu nit mënta xam ko danga koy tekkaaraloo te noppee ko.
dëgg la.
Waaye li ñëpp war a xam warta ump kenn, ñëpp ko war a xam ne ñëpp xam ko, te kii ñëpp war a xam kenn la, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Inni abdullahi wa xaadimu rasul, maay jaama bi yàlla, maay mbindaanu yonent bi. La ma la doon wax dikk na, amul lu gën a kawe doon abdullahi, ndax abdu baat la, laahi baat la. Léegi nag ñoom ñaar boo leen booyee, abdu gi laahi gi daf koy naan, bu ko laahi gi naanee abdu dootul fa nekk, yàlla rek ka fay des.
Dëgg la de,
Bu ko defee mooy jaam bi nga xam ne dafa yegg ci fanaawu. Waxuma ay caaxaan, da nga nekk ci ay caaxaan naan da ngaa fanaawu, nga seeyal sa bopp nekk ab jaam, nekk di jaam ab yàlla. Bu boobaa yàllaa lay naan. Bu la yàlla naanee xëcc la ci boppam nag, yi jaam nekkatu fa, yàllaa fay ne. Bu fa yàlla nekkee jaam ba dootul mën a feeñ ba naan man la yàlla. Déedéet, dootul mën a fëgg dana naan man la yàlla. Déedéet, bu boobaa yàllaa fay nekk. Yàlla dafa nëbbu boppam, di nëbbu gi nëbbu boppam bokk na ci li ko musal. Ndax yàlla bu feeñoon bu kenn mënul ci moom dara it, jël aw xeer sànni ko ko ne ko lu tax nga rey sama baay wala sama maam wala sama nangam.
dëgg la de.
Kon ki naan moom la doonagut ko, bu ko doonee du ko wax. Ki ko doon day rus ku ko xam, da koy rus a wax, du ko wax mukk muy bér nit ñi di ko dégg. Moo tax nañ delloo suñ bopp ci yonent bi te liggéeyal ko, te xam ne mag ñi naxuñu, fooyewuñu woon seen dund, lañ nekkoon moom lañ ñu sant.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw buñ demee ñoom mag ñi, ku fi ñëwati jaar feneen wala nga jaaree feneen wala nga jaaral keneen feneen, lor nga ko, lor sa bopp.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Yàlla nañu yàlla boole ci kuréel googu di hizbu rasulullahi, boole ñu ci kuréelu yonent bi, seel ñu ci, dundal ñu ci, rey ñu ci, dekkal ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru safar wii nga xam ne weer la ci weer yi, nga xam ne weer la ci weer yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Alhamdulillah. Waaw, dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Waaw, nga ne li yàlla defal yonent bi, ah, jaam du ko dab de, jaam du ko tudd it ba dab ko, waaye nag ñëpp a ci xaj. Loolu yëpp day tegtale yonent bi moo attan ñëpp, day tegtale ne ñëpp ku nekk mu sa affaire mën ngaa liggéeyal yonent ba sa affaire baax, nga am li nga bëggoon yëpp te du yàqal sa morom mii liggéey ci tool bi dara. Liggéeyal yonent bi amul xañaan, soxor amul ci, bu ci amee yow liggéey la goo yonent bi. Yaa ngi ci tool bi bëgg a bay, bëgg sa bay mi sekk, bëgg li ngay bay yëpp, nga calculer li nga war a am buy toolu yonent bi, li ngay amay ëpp li nga calculer, te keneen mën na ko faa am te du la yàqal dara, te du la wàññi dara. Looy soxor, looy soxor.
Ah, dëgg la, lay dëgg la, dëgg dëgg la.
Moo tax na ñëpp ne ko jàkk, na ñëpp di ko xaatir, na ñëpp di ko xelaat, na ñëpp di ko liggéeyal. Ndax ku ko liggéeyal moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom rek a doy ci aw lay ci kanam yàlla. Buñ demee ëllëg ci kanam yàlla, ci bàmmeel wala fudul bàmmeel wala barzaq wala fudul barzaq wala ci kanam yàlla yawmal qiyaam, bëgg naa yonent bi, liggéeyal naa yonent bi, tuddee naa doom yonent bi, ma ne bëgg yonent bi moo fay lay, lu dul bëgg yonent bi du fa lay. Ku ko bëgg nag roy ko, moo waral nit ñi di julli ba noppi bëgg ko. Ku ko bëgg nag roy ko, moo waral nit ñi di jéem lu baax. Ku ko bëgg roy ko demit demit ba mu jeex.
Dëgg la.
Xaaral ma yeewi la, yeewi la. Waaw, yow ma zaati ko sana isbatika.
Alhamdulillah rabbil
Wa jalali ismika wa nuri wajhika wa karamika wa asmika wa hilmika an taskhar li fatahu qahar qarib mujib absar ya Allah ya rabbi ya Rahman ya rahim ya malik ya Allah ya hayyu ya qayyum ya ya nasru ila bin la ilaha nasru min Allah fatul qarib kulli akma bi sirri la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Maanaam daal garaat du ëpp doon jaamam Yàlla. Koo gis mu ëppale boppam jaamam Yàlla wala ñu koy ëppale jaamam Yàlla daal, xamal ne yàq nañ ko te yàqu na. Bu ko yëgee, bu ko yëgut. Waaw, kontaan nañ. Jërëjëf ba, jërëjëfati, jërëjëf, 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 jërëjëf. Toogal, toogal, toogal. Jërëjëf, jërëjëfati, jërëjëf ba. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin sallallahu alayhi wa sallam, amin ya rabbi. Jërëjëf, jërëjëfati ba.